As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Bay di dafa tàmbale ci sëñ bi dafa ne asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Maa ngi dox di dem ànd ak waa ahlu badr. Waxtu bi may dox nag ndeysaan noonu yi ñoom defe nañ ne man ab prisonnier la boo xam ne dañ maa jàpp, defe na ne seenu prisonnier la, déedéet, fekk boobu man ci ndigalu sama borom laay dox. Te booba waa ahlu badr ñoo may gunge, ñoom laa àndal ci tukki bi. Masiri maa al axyaari lillahi binnabi wa maa li li gayrillahi awdu masiru. Maa ngi dox jëm ci Yàlla ànd ak tànneef yooyu yi, te mooy waa ahlu badr la ci jublu. Te it mosuma dox jëm ci fudul Yàlla, te duma dox mukki jëm ci fudul Yàlla. Yasiru bi al jazbu alladi xaadani ila karimin alayhi ma arumu yasiru. Suñ boroom ci boppam ci moom laay dox jëm ci moom, te moom mooy ñoddi. Te it li ma bëgg yomb na ko lool. Sukuri bi aqlaami wa xalbi wa jussati liman kaana lii bil juudi wa huwa sakuru. Suñ borom bi nga xam ne sant ko day tëna ma, man leen xëy na ni ma ko bëgg a sante yombewu ma noona, moo tax maa ngi koy sant ci lépp, sama xol, sama jëmm, ba ci sama mbind lépp. Moom mi nga xam ne mooy sakuur, mooy lan loo ko defal lu mu néew néew mu fayee ko, du neenal jëfi kenn. Inna Allaha la yudii'u ajral muhsinin. Nuzuri wa taayidi wa issi ladal ida min alwaasixi alwahaabi fa huwa nasiru. Noonu yi ma àndal seen suñ borom moo may dimbali ba duñ man ci man dara, moo may sàmm, mooy wa issi ladal ida, moo may dimbali te moo may dëgëral. Amiri lada sayri wa muksi wasilati xadiman lahu wa huwa alxadimu yamiru, xadima yamiru. Kon sama kilifa nag ci tukki bi, dox gi ma dox jëm ci sama borom nga xam ne moom ci moom laa wéeru, moo may wéttali, mooy ki nga xam ne moom laa doon liggéeyal, te moom ku ko liggéeyal mu fay la, te mooy sallallahu alayhi wa sallam. Wa huwa alxadima yamiru. Ujuri ala alwahaabi jalla takarruman ala xidmati almuxtaari wa huwa ajiru. Sama pay Yàllaa ko warlu, waru ko waaye moo ko warlu. Ala alwahaabi moo may teral ci liggéeyal gi may liggéeyal ki ko gënal ci lim bind, te mooy Muxtaar sallallahu alayhi wa sallam. Nusuriya kawni abda dil arsi waadahu xadiman li xayril xalqi wa huwa nasiru. Maanaam li may nisira doon daal mooy di jaamu Yàlla, di liggéey katu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala noonu abdullahi wa xadimu rasulihi la doon sallallahu alayhi wa sallam. Yajuruni alkaafi bihi min adal ida wa min kulli suin wa huwa jalla mujiru. Maanaam suñ borom mi nga xam ne mooy aji fekk ji, moom mooy xettali, moom mooy musal ci lori noon yi, waaye lépp lu bon moomu ci musal, moom mi nga xam ne mooy aji musale ji. Masiriya kaw ni abdahu xaadiban nabi wa amrul baraya lil ilahi yasiru. Man daal li nga xam ne moom laa doon te moom laa ko si doon ba faw faw, gannaaw ba mu nekkee jaamu Yàlla daal mooy liggéey kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kaw ni abdahu di ab jaamam xaadiban nabi, barab liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu daal sama mbir yëpp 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 foofu laa bëgg mu doon ko ba faw. Suhuuri wa ayaami gadat li zawahidun bi kawni abdullahi wa sahiru. Nee na weer yeeg bis yi sax waaw xam nañ ne man seere nañ, te bu ëllëgee danañ seere ne man jaamam Yàlla la, di liggéey ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sutuuri fi daarayni mataxi Muhammadan bi nazmin wa nasrin wa huwa ni'ma saturu. Mel na ne daal li nga xam ne mooy sama sutura àddina ak alaxira mooy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci way ak ci wesar. Busuuri kitaabullahi wa sunnati lati biha ahtawi xamma ana xaaku basuuru. Yaa da sama jiwu mooy alquran ak sunna su Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te it suñ borom ci la may aare ci képp kuy rambaaj ak a yàq. Xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li matxi alladi anhu lmadihu xasiru. Samay kër weet na, sama waa kër tàqale koo dañ ngir tagg gi ma doon tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gururul wara garra nasara bi kaydihi wasannu sunuuna wa sunuunu garuru. Ndeysaan warekat bi day war na nasaraan si rek, mooy saytaane ci ay pexem yu rëy, tax na mu wor nasaraan si ba tax ñu defee ne mën nañ ma dara, ñaar njort ay njort yu ñaaw jëme ko ci man, te fekk na loolu njort lépp dara amu ci, lañ njort ci man amut, te.
Tey lañ defe ne mën lañ ma dara yi duñ ma mënal dara, seytaane leen war rek. Gannaaw ba nga xamee ne nag julli nañ takkusaan ca bisu altine ja, xam nga altine ji sëñ bi mi ngi yandu Louga, ndax Louga ñu ngi fa agsi booba fajar jotagul, booba fajar nag ñu jël ci njaxtu njël rek, ndax boobu dañuy bëgg julli suba xëy na yendu fa nag ba julli takkusaan. Bu ñu jullee takkusaan nag foofu nag fi lañ bàyyee fas yi nag daal di jël saxaar gi nag, safinatul bar mooy saxaar gi, si moom neen foofu lañ ko jëlee nag daal di jëm Ndar nag. Suñu maam ba day nee na àgg nañ sax Ndar laata jant bi di sox, nga xam ne kon Ndar lañ lay julli timis mel ne kon. Sëñ bi sax ci loolu la wax ne nafaali gayrillaahu xablu fi dari bi ahli badrin il usudi kadari wa makasu maan la dal jazira bi ziddatin wa rugaba kasira. Waana suñ borom day dàqal na ma ca Ndar lépp lu ma doon, lépp luy nax-nax, mi ngi ma ko defalee ci daraja yi waa ahlu badar yi nga xam ne dañoo jàmbaare ba mel ni gaynde. Dana ñu daal di sax foofee nag Ndar ab diir, ànd ak xëy na léeg-léeg mu xaw a metti lool ci zahir ni, fekk booba yi way rambaaj yi bari nañ lool. Nee na sëñ bi nee na sax naa fo sëñ bi ci sëñ Mouhamadou mooy nettali, nee na sëñ bi sax na Ndar fukki bu ko, ndax loolu boo xool day mel ne kon ñaar fan ci safar la, kon ñaar fan ci safar la, fukki fan yi des ci safar sëñ bi foofu la ko sax ca Ndar. Yàlla dogal na def na fa fukki fan ya fa sax, waaye naka doon ak weeru gàmmu wa, weeru gàmmu soxna fa lépp baag moom des ñaari fan. Wax ne ko sëñ bi waxee daa wax ne ñaari fan rek la defut Ndar. Ñaari fan rek moo bañ demee ba ñaari fan yi mujj ci weeru gàmmu wa, te mooy alxames ak ajjuma. Ndax boo xoolee nag sëñ Mouhamadou Lamine ni mu bind fii moom daa mel ne da ngay nuru ne da mel ne alxames yooyu daa mujj ca weeru gàmmu, waaye alxames yi mujj ci ajjuma ja moo ca mujj alxames, waaye nag teewul nag alxames dañ fi jógee nag. Nee na ci diir boobu yi nag, diir boobu yi sëñ bi nga xam ne ci la nekk Ndar, mooy te mooy fukki fan yi mujj ci safar ak weeru gàmmu wa, sëñ bi ci boobu nee na ci la mottali asma ahlu badr boobu yi nga xam ne moo ngi ko tàmbale woon ca Kokki. Waaw, fa la ko àggalee ba wéral ko comme niñ ko waxee woon ci njëlbeenu tàmbali gi. Diiru sëñ bi, diir bi mu nekkee Ndar it daje na fa ak ñu baree bari ci kilifa Ndar yi ak la wër Ndar. Ñu bari ci ñoom ñëwoon nañ fa ci kilifa yi njàmbur yi ak kilifa yi Ndar yi ak kilifa yi ak dëkk yi wër foofa. Ndeysaan ñoom ñëwante gi ñëwante woon sëñ bi taxoon sax ñoom ñu ñëwoon doon wax ne ko dañoo bëggoon daal boo ñu ci joxee ndigal ñu dem ci nasaraan si, bu ñu demee wax ak ñoom daal bu ko defee mu bàyyi la. Waaw, waaye sëñ bi ndeysaan doyloo gum doyloo boromam ak xam ne dañ koy ñeewante rek tax mooy leen ndeysaan da ngeen maa ñeewante rek, waaye nag jërë ngeen jëf ci loolu yi ngeen wax, waaye nag bàyyi leen ma rek, bàyyi leen ma ak ñoom, ndax sama borom umpalewul dara, te it moo ma gën a ñeewante ci yéen, te it moo ma gën la xam le baax ci man te dana ko def. Yéen jërë ngeen jëf, bàyyi leen rek. Ñooñu El Hadj Mouhamed Ndiaye Mabé moom ñu tudd dañoo wax ne moo leen jiite woon, ñu xawoon na bari lañ ñoo xam ne ñëwoon nañ ci sëñ bi doon ko masawu ak doon wax ne dañoo bëggoon ñu dem ci nasaraan sa wax ak ñoom, waaye sëñ bi ne leen déedéet, loolu moom du ko jar. Bokk na ci ku ñuy wax Sëriñ Ndiaye Sarr, bokk na ci maanaam jamono yi moo nekkoon àttekatu lislaam ba foofu ca Ndar. Ak ku ñuy wax Sëñ Duudu Sekk ci la bokkoon, ak ku ñuy wax Alaaji Maajoor Kumba Siise ci la bokkoon, ak ku ñuy wax Sëñ Corno Ousmane Si ci la bokkoon, ak ku ñuy wax Sëñ Ahmadou Khari Seen moom it ci la bokkoon. Ñooñu bokkoon na ci ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci sëriñ bi doon wax ak moom ngir bëggoon a dem ci tubaab bi. Sëriñ bi ne leen déedéet, loolu moom jëru ko, bàyyi leen rek. Tubaab bi nag bi nga xamee ne jël nañ sëriñ bi teewal ko ci seen kanam ne dañ koy laaj, xaw ma dañ koy àtte, xaw ma dañ koy tudde ñoom. Waaw, waaye daal suñu maam neen, suñu Mouhamadou Lamine nee na bi ñu ko xamee ne taxawal nañ ko ci seen kanam, ñoom ñépp ñu ne fa, fekk boobu sëñ bi moom dong moo fa ne ci kuréel rax. Boobu wéet na lool, nga ne boromam rek la wéttali ko, du nit ku ñuul ko fay wéttali wala jinne. Tubaab bi nag daal di tàmbali nag, tàmbali naan ko yow de wax nañ ñu ne ñu yaa def nangam ak nangam ak nangam, te tàmbali jël seeni tuuma nag di ko teg ci kawam. Waaw, waaye wax ji lu mu bari bari moom sëñ bi ñaari baat la leen di tontu, mooy ki wax loolu andi leen ko fii ñu mag moom ñu bokk jotaay, loolu rek laa leen di wax. Bu ñëwee da ngeen xam ba xam kan moo nekk ci dëgg, kan moo nekk ci caaxaan. Waaye bu leen waxee loolu ñoom dañuy jëlale di wax ay mbir yoo xam ne Daanaka maanaam waxuma la dara, nit kese yii sax maanaam ku ci am xel jomb na ko, waxuma la ku mel ne sëñ bi ku dëddoo noonu àddina. Nga xam ne ñoom wax yu ñàkk soxla ci solo ci waxi àddina la ñuy jël di ko tuuma ay tuuma yu ñaaw a ñaaw di ko teg ci kaw sëñ bi. Waaw, waaye sëñ bi it moom yem ci benn baat rek, lu ñu wax mooy leen ana ko wax loolu, andi leen ko mu teew, bu ñëwee da ngeen xam ba xam kan moo ne ci dëgg wala kan moo ne ci caaxaan. Waaw, waaye fekkee ne loolu day ndeysaan seytaane mooy wor ay nit rek ba tax ñu iñaane sëñ bi, ba tax ñu dem rambaaje ko tubaab bi ak rusuñu Yàlla, ba tax seen seytaane rafetal leen seen wax jooju rek, ñu wax ñu jël ay wax yu ñaaw yoo xam ne ki gën a dofe ci ñiwut àddina sax daanaka jombul na ko, waxuma laa ku dëdd àddina ku mel ne sëñ bi. Moo tax sëñ bi moom sax ci benn baat boobu rek, lu ñu wax rek mooy leen andi leen ki ko wax, bu ñëwee da ngeen xam kan moo ne ci dëgg wala kan moo ne ci caaxaan. Waaw, bi nga xamee ne mbir mi nag demee na noonu ba sëñ bi nekk na fa 10 fan yu mujj ca safar ak weeru gàmmoo ba mu demee ba def ñaari fan, ci ñaari fan yi mooy alxames ak ajjuma, ci la sëñ bi bàyyi ko Ndar nag daal di ñëw Ndakaaru. Waaw, fekk booba fekk sax nee nañ sëñ bi booba dafa woor, ñu daal di jël saxaar gi daal di ñëw Ndakaaru. Nee na agsi nañ Ndakaaru sax laata jant bi so, nee na bi ñu agsi Ndakaaru sax nee na booba jant bi soogut. Sëñ bi am na ci kër gu mu wàcce, tàmbali nag di waaj. Sëñ bi bi mu tàmbalee di waaj ngir bëgg a, ndax kon booba bi muy agsee booba jant baa ngi bëgg a so, sëñ baa ngi waaj ngir bëgg a naan ak bëgg a dog ak bëgg a julli timis, waajal timis ji. Ni suuti rek am ndaw lu ñëw ne ko daa mel ne day dañ laa soxla. Sëñ bi nag daal di jug da ànd ak ndaw la. Ndeke booba lañ namm ci moom maanaam aw ay wu yéeme yéeme la ndeysaan, ndax fi ne booba ñoom fekk booba ñoom waajal nañ am néeg boo xam ne bu naqari xet la, boo xam ne bu noppi lëndëm bari ay matt def fa yoo xam ne mën naa gaañ nit. Waaye sëñ bi fa ba mu gisee rek la xam ne lii xam ci la xam ne lii moom musiba la, musiba la, ndax ñoom bañ mu xam ne benn pexe rek moo am, mooy dellu ci suñ borom, ndax dañoo wax ne bañ àggee kooku da ko ne bismillah da ko bëmax ci néeg ba bismillah. Waaye na sëñ bi tegee tànkam rab ba ko jam dafa sar ba ca tànk ba. Waaye sëñ bi ne waaye lam ca teg mooy taxuma salit de, waaw du salit mukk. Nga xam ne mu xam ne it fii menn pexe rek am mooy gërëm te sant daal di dellu suñ borom. Waaye déggal la mu wax, ndax xam ndax daal di sant Yàlla daal di wax ne mbir mi mënoon naa ëpp lii. Muy di yéeme yéeme ndeysaan. Waaw, sëñ bi nee na ma daal fay fanaan ci guddi ga, guddi googu maa ngi fanaan ci néeg boobu yi, daal fay jàng saaru Baqara ak saaru Al Imran, nga xam ne yaa jàng boobu leen jàngal la kenn mu suñ borom fegal ñaari sawara yi, muy saru àddina ak saru alaaxira ak gàcce àddina gàcce alaaxira. Ba daal fay daal cee teg julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baree bari, sama dënn mujj yaatu leer lool, mbir mi mujj mel ne daa mujj neex ci man lool, sama xol dal ci tudd gi ma tudd suñ borom tabaaraka wa taala, ndax alaa bi zikrillahi tatma'innul qulub, loolu la Yàlla wax. Looloo tax sax suñ bi waxoon doon wax bayte yooyu naan nafaali xeyrillaahu fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru, maanaam suñ borom day ca Ndakaaru ca la ma dàqale lépp lu mën a ron lor rek. Ci ba muy naan iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta taarat amira wa tasbita la bind kon taarat ilal jihaadi bil arbaahi nafsi walakin sabba an al maahi. Maanaam su ma fàttali ko guddi Ndakaar yooyu daal ak loolu yi ma fa caddo yi def daal, loolu yi ma fa tubaab yi def daal, damay bëgg sax léeg-léegi mel ne ku bëgg a jug jël ay xaj jihaad ak ñoom, waaye sallallahu alayhi wasallam tere ma ne ma loolu ëpp naa def. Ñu ciy jégalu mboolem lu ci ay juumte rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.